أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه الذين اهتدوا بهديه إلى يوم الدين. Mbokki akademiyatu tasawuf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ni ñu ko miinee ci ànd ak yéen altine bu jot ci sunu téere maam Seydil Xaaji Malik bii di addurrul yatim wal jawharul jasim te siiwee ci laamiya, dellu si waat nañ ci am yéene sof fi ñu yemoon ak yéen ci sunu darsu bi paase ci waxi maam Seydil Xaaji Malik gim ni woon: fa sallu ala al muxtaari fuztum mawaahiban min Allahi fi daarayni fa huwa kafiilu. Tey maam Seydil Xaaji Malik ñëw ak ñun ci jazallahu qawman saabiqiina ijaabatan humu usudun inda liqaa'i udulu. Maam Seydil Xaaji Malik nee na jazallahu, Yàlla na bur Yàlla fay, qawman gaaña nga xani saabiqiina way jiitu lañu, ijaabatan ci wuyu, te moo di saxaaba yi jiitu woon ci lislaam. Waaw, ñe Yàlla naan wa saabiquuna al awwaluuna, ñooñu Yàlla na leen Yàlla fay. Maam Seydil Xaaji Malik ni humu, ñoom ñoo ñii jiitunu ci wuyu ci lislaam, wa saabiquuna al awwaluuna dugg, min al muhaajirina wal ansaar dugg, walladina tabauhum bi ixsaanin dugg. Ñoom ñëpp ñoom ñooñu jiitu nun ci ngëm, ñoom noonu jiitu nun ci wuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diina ji di lislaam. Maam Seydi Haaj Malik ni Yàlla na leen Yàlla fay. Humu, ndax ñoom usudun ay garu gaynde lañu woon, inda liqaa'i, bu ñu daan daje ak seeni noon, bu ñu daan daje ca xare ba dañuy mel ne ay gaynde ci seen kanami noon, waaye ñoom udulu way maandu lanu ci lépp loo xam ne ña ngi koy def seen digganteeg seen borom dañ ca suuruk maandu, waaye seen digganteeg seen morom dañ ca suur ak maandu. Maam ni xamawhu anil aadaai ya rabbi jaazihim musaadimu ashaabi nabiyi talilu. Xamaw yàgg nañu yiir, yàgg nañoo aar hu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anil aada ba tee ay noonam dal ci kawam. Saxaaba yi defal nañ ko yonent bi ba tey. Maam delluwaat ñaanal leen ni yaa rabbi yow buur sumu jaazihim fayal nu leen, ndax kat musaadimu ashaabi nabi yi ku mës a léew toog kenn ci saxaaba yi yonent bi, ku mës a féeroo ak ñoom rek kookee taliilu aji nërmeelu la. Am na ñu njàmbaar gu toll ne ku riisoog ñoom rek ñoom ñu defal la affaire. Musaadimu ashaabi nabi yi nga ni ah, mu ni la taliilu, ku mës a riisu, ku mës a réewfoo ak kenn ci saxaaba yonent bi rek yow keroog taliilu aji nërmeelu nga. Mam ni humu anjumun yastal imuuna alal ula lahunna lada qalbil juyuusi juulu. Humu ñoom gaa ñii may way di leen ñaanal te mooy saxaabatul kiram, anjumun ay bidiw lañu, yonent bi sallallahu alayhi wa moo leen ko tudde. Asxaabi ka nujuumi bi ayihim muqtadaytum muhtadaytum. Waaye ñoom yestal imuuna dañu daan ngar dajjoo seen ngànnaay ya. Istal ama mooy koo xam ni armé wu na ba mel nam war a mel moom ma jëm ca xare ba, kooku lañ naan istal ama. Comme ñoom ñëpp ko daan def mu ni yestal imuuna dañu daan armé wu ngar dajjoo seeni ngànnaay, lonkoo seen fet, gàddu seen jaaseeg seen xeej, gàlloo seen pakk, alal ula yéeg ca kaw fas ya nga xani la hunna ñeeloon na leen ñoom fas ya juulu akuk wëndeelu di réer ak a feeñ la daa qalbil juyusi ci diggu xare ba. Saxaaba yi fas ya ñu daan war amoon nañu ndëgër gu toll ne, amoon nañu njàmbaar gu toll ne Fa xare ba gën a xumbee, ñoom fa lañ daan xuus di réer ak a feeñ. Lahunna juulu la daa qalbil juyuusi. Mam ni yaabibu qublun yartajizna maraaxiyan la daa xafqi raayatin wa mudda nusulu. Yaabibu fas yu gudd lañu woon, am taxawaay, njool ca kaw waaye dëgër. Fas wu mel noonu la ñuy wax yaabuub, jamu ji la indi muy yaabib. Waaye itam qublun fas lañu yoo xam ni dañoo amoon li ñu tuddee alxabal. Alxabal nee ñu ab ñuul ñuul la boo xam ne da daan wër bëtu fas, waaye ñuul ñuul ya léeg-léeg day wàcc ba tiim bakkan yi. Léeg-léeg fas yu buy xool da ngay defee ni nopp bi lay xool, léeg-léeg nga defee ni suufu bakkan bi lay xool. Dañ ko daan taaralee seeni fas rek. Benn ba moo tudd xublu, moo tudd aqbal, jamu ja moo tudd xublu. Jamu ja la maam Seydi Haj Malik indi fii. Yaa biibu jamu la, xublun jamu la. Mu ni yarta gis na dañu daan jóoru, bi maanaa dañu daan ŋexal ci diggu xare ya, waaye ŋexalu fas ya da daan neex, da daan xumb ba mel ne ñii dañuy way, ñii di aw. Xam nga rajaz benn baxru la ci baxru yi waykat yi di waye, ñoom Serigne Abdul Ahad Ñang daañ ko xam. Léegi nag fase seen ngexal ya ak bare gum daan bare ak riime guñ ko daan riime, moom la Seydi Haj Malik di tolloo leeg. Dañoo meloon ni ñii ñooy way di dëbbe, ñii ñooy aw. Yarta gis na maraaxiyan di way gaaw ñoom fas ya. Jamoy mirxaa la. Mirxaa mooy wenn fas woo xam ni dafa gaaw lool na muy dawe. Fas woowu la ñuy wax mirxaa. Jamu ja nag mooy maraaxin. Jamu jooju la maam Seydil Haj Malik indi. Yaabibu jamu la, qublun jamu la, maraqiyan jamu la. Dañu daan gaaw lool bu ñuy yolleeku, bu ñuy songi, bu ñuy attaqué ji, bu ñuy riiri ak a feeñ ci biir xalbul jay si ba la daa xaf xiraayatin. Jamono ja nga xamee ni ma ngay raf-rafi seen drapeau ya ñoom saxaabatul kiram. Buñ mësaane yëkkati drapeau ba, drapeau ba noonu muy folotee, loolu mooy xafaqa yaxfiqu xafqan xafaxaanan. Waaw, mooy raf-rafik drapeau boobu muy def, ngelaw li di ko ëf ndeyjoor ak càmmooy. Bu seen drapeau bu mësaana jóg ba seen fas yi jóg, noonu la ñuy def, dañuy mel ne ñuy ngexal di way, am ñeneen yi fas yuy ngexal di aw. Kañ la la daa xaf xiraayatin wa mudda, jamono ja nga xamee ni tàllaleef na nusuulu seen ñaw kay jaasi ya. Nusuulu moom itam jamu la ci naslu. Naslu mooy ñaw ka jaasi ji rek, ñaw ka gi liy dagge, waxuma ponk gi te mooy fi ngay téye, waxuma foofu, waaye weñ gi nga xam ni loolay jaasi ji, loolay dagge, loolu mooy naslu. Jamu ji la indi muy nusuulu. Mu ni yaa biibu qublun yartajis na maraaxiyan la daa xaf qiraayatin wa mudda nusulu. Mam ni isal tatamat am waaju jayshin tamayalat amaaman amaaman wal xuyuulu xuyuulu. Isal tatamat bu rënkoo woon, bu masaana rënkoo dajaloo bare lool, am waaju jaysin duusi lëggug xare ba, mbooloo ma ñuy xeexal ñoom yéefar ya, bu seen duuse bare woon tegaloo, mooy léeg-léeg rek jàmbar génn jàkkaarloo kenn ci saxaaba yi mu defal la affaire, léeg-léeg keneen génn, léeg-léeg ñaar génnandoo, léeg-léeg ñett génnandoo, léeg-léeg ñeenti génnandoo. Loolu maam Seydi Hajj Maalik tuddee am waaju jaysin. Zal tatamat bu masaana rënkaloo am waaju jaysin duusi lëlub xare ba, tamaa yelat da ngaa gis fas ya ñoom ña ngay jooyu, ña ngay jaayu aka joowu, amaaman amaaman. Waaw, di attaqué rek, di attaqué rek, waaye du ñu dellu gannaaw mukk. Amaaman amaaman, ca kanam rek, ca kanam rek. Te booba wal xuyuulu, wal xuyuulu jamu i xaylu la. Booba fas ya xuyuulu way daagu lañu. Waaw, way daagu lañu, jamuy xaayil, dégg nga ko. Wal xuyuulu xuyuulu, gis nga xuyuulu gu njëkk gi jamuy xaylu la, bii firi wenn fas, jamu ja di xuyuulu, waaye xuyuulu gi jamuy xaayilu la, mooy aji daagu, ku solu ba jekk di daagu.
Di ndaak sam ndaak, kooku la ñuy wax xaayil. Jamono ja xuyulu. Mu ni jamono ja nga xamee ni jàmbaar yi yéefar yi léeg-léeg rek am ku génn, léeg-léeg ñaar génn, léeg-léeg ñett génnandoo, da ngaa gis fas ya ak jàmbaare ca kaw fas ya, ñoom fas ya tamaayalat, dañuy joowu ak a jaayu di daak seenum ndaak amaaman amaaman. Boobu wal xuyulu, jàmbaar ya te mooy fas ya ak ñawar ca seen kaw, xuyulu way daagu lanu. Mam ni hiya saabixaatu saafinaatu wa suuquha xawaadibu maa fi jamcihinna malulu. Hiya ñoom fas ya asaabixaatu way féey lañu. Gis nga tuddal na la duusi géej ya, melal la ca barek yéefar ya ak léeg-léeg rek am jàmbaar ju fël. Comme tudd na fi duusu géej, mu bëgg indiwaat fas yeeg seen njàmbaar nañu daan xuusee ca biir yéefar ya. Mu ni hiya ñoom fas ya assaabixaatu way féey lañu woon ci biir géejug yéefar ya. Hiya assaabixaatu. Mu ni assaafinaatu ay fas lañu doon yoo xam ni seenu njàmbaar àggoon na ci ñetti tànk la ñu taxawee aj benn ba. Waaw, mel ne ku leen di cokkas. Asaafina bu ñu ko waxee mooy fas woo xam ni dafa aj benn tànk ba taxawee ñett tànk. Waaw, asaafinaatul jiyaadu am na ci alquran. Dégg ko, benn ba mooy saafin bu dee góor la, bu dee jigéen la la ñuy wax saafina. Dégg ko, mu ni hiya saabixaatu asaafinaatu wa suuquhaata, booba seen yeel ya ñoom fas ya xawaadibu way xooñ lañu. Xooñ buñ ko waxee ci fas mooy fas woo xam ni, ngeen baal ma ci li ma koy bëgg a firee, dafa xemmeem ànd ak jigéen, bànneex ba yóbbu ko foo xam ni àgg na ci foo xam ni tànk ya sax da cay feeñ, waaye cërëm boobu nga xam ni moo dox ci diggante ñaari tànk yi tey faral di yoore cër ba itam danaan sàtt taxaw, ndax lan? Dafa soxla fi mu ne nii ànd ak jigéen te gisul jigéen. Noonu nag bu fas melee ni dafay amee coxor goo xam ni buy jàkkaarloo ak moroomi fasam yu góor fas yéenee xeex da cay am ak cawarte. Mu ni wa suuquhaa xawaadibu. Ndeysaan, Seydi Xaaji Malik ni maa fi jam'ihinna, nekkul ca seen mbooloo ma ñoom fas ya ak jàmbaar ya waroon ca kaw fas ya, malulu kenn kuy toqi wala kenn kuy yokki wala kenn kuy dellu gannaaw amu ca. Amul ca fas ya fas wuy ak ba yàgg ngay arrière, jàmbaar ya ca kaw fas ya amu ca kuy dàq saw fas ba yàgg nga wëlbatiku di dàq. Déedéet, moom kay amaaman amaaman rek. Te booba fas ya wa yuuri na ña ngay taal ca seen ferñeenti tànk ya xaddaxan ay fetti fett. Waaw, fas yaa ngi attaqué, xeex baa ngi tàng tàng goo xam ni fett fett dafa génn ci suñ suufu tànk yi. Alquran nee na fal muuriyaati xaddaxan. Fas yooyu ca biir toolu xare yooyu seen suufu tànk yi étincelle la fa daan génn ndax tàngooru xare bi, waaye ak njàmbaaru fas yi. Wa yuuri na dañu daan taal xaddaxan ay fett fett. Booba fas ya xaamilaatin way yanu lanu fawaarisan ay jàmbaar yoo xam ni xasaawira ay jàmbaar yi gaynde lañu. Xaswar buñ ko waxee mooy jàmbaar fi kulli shay'in, waaye dañuy xasaawira ay jàmbaari gaynde lañu ndax lan? Rubdan ay gaynde lanu yoo xam ni dañoo ñuul, waaye ñuul ñuul ya jaxasoo ak xonk-xonk. Gaynde gu mel noonu la ñuy wax arbad bu dee bu góor ba, jigéen ja la ñuy wax rabda. Ñoom ñaar ñëpp seen jamu mooy rubda. Rubdan jooju nag la maam Seydi Hadj Malick indi. Xasaawira ay jàmbaari gaynde lañu woon, rubdan gaynde yu ñuul kukk am tupp tupp yu xonk lañu woon, gaynde yoo xam ni taxiilu dañu daan alak, dañu daan faagaagal lil usuudi boroom xol yu ñuul ya te muy kufaaru qurayshin. Waaw, bu la neexee ngeen ni lil usuudi ña doon gaynde gaynde lu ca Quraysh buñ daje woon ak xasaawir yii te mooy gaynde yi àndoon ak sallallahu alayhi wa sallam, gaynde yi àndoon ak sallallahu alayhi law taxiilu dañu daan alak lil usuudi gaynde yewoon ca biir toolu yéefar yi. Wax na ca abada burux ni ñoom amoon nañuy gaynde sax, waaye buñ mësaan a jàkkaarloo gaynde yi yonent bi am, gaynde yi ci yéefar yi dañuy mujj soppiku ay golo. Laysun bihi saara luyuusu ka xirdatin. Ndeysaan, mu ni wa yaqta'u dañu daan dog ñoom jàmbaar yi ca kaw fas ya baxaral mawti géejug dee Luñ ko daan traversé fulku yaqinihim, seen gaaluk wóolu Yàlla ga. Dañu daan wóolu Yàlla wóolu gu tol ne dee moom ak lu mu jege jege jege, ak lu mu metti metti metti, ak lu mu jege jege, lu mu sore sore, lu mu metti metti, seenug yaqin ci ni ñoom Yàlla la ñuy xeexal, dañu daan xuus géej gi dee ya. Baanat Suaadu am na lum ca wax ca ba muy daaneel wayam wa. Waaw, wa ma lahum an xiyaadil mawti tahlilu. Doonte xam nañ ni bu ñu àggee fee seen bakkan mën na caa des, ragal dee du leen tee àgg. Wa yaqta'u, dañu daan dog baxaral mawti, géejug dee, luñ ko daan doge fulku yaqinihim. Wala nga ne wa yaqta'u, daan na dog fulku yaqinihim, seen géejug, seen gaalug wóolu daan na dog, daan na traversé la ci jublu baxaral mawti, géeji dee ya. Yasiiru, daan na dox bihi ànd ak ñoom nasrul ilaahi, ndimbalal Yàlla. Waaye ndimbal ga xabuulu, ndimbal lu mel ne riixu saban. Riixu saban dañ koy wax xabuulu, ngelaw la loo xam ni loolu wolof naan ngelaw dana dimbali kuy daw. Wolof ni xanaa buñ bokkee fuñ jëm. Ñoom bu ñu daan taxaw di xeex ak yéefar yi, ñoom ngelaw da leen daan dimbali. Waaye waxuma ngelaw lii du upp, waaye ngelaw la ma ci jublu mooy ngelawal ndimbalal Yàlla. Ngelawal ndimbalal Yàlla, mu tuddee ngelaw loolu nag riixu saban, ndax moom day dimbali kuy daw, ndax léeg-léeg ñooy bokk fa ñuy jëm. Dégg nga ko? Mu ni kon wa yaqta'u baxral mawti fulku yaqinihim yasiru bihi nasrul ilahi qabulu. Lum ca teg wa yaqdumuhum, ka leen daan jiite ca geer ba nag, badrun mooy weer wa, muniirun way aji leeral, inaaratan ak leeral goo xam ne fu mu jaar lëndëm jóg fa, muy sallallahu alayhi wa sallam. Wa laysa lahu, amul woon moom weer woowu, ufuulu aku giim akuk suux baada tuluuci, gannaaw ba mu fenqee, muy sallallahu alayhi wa sallam. Moom xas na fenq te dootul suux.
Mam ni jazallahu, Yàlla na buur Yàlla dollee fay xawman gaa ña nga xam ni haajaru, gàddaayoon nanu naxwa rabbihim, jëm ca seen ngërëmal boroom. Saxaabatul kiram lay wax. Gàddaay ga ñu gàddaay ànd ak sallallahu alayhi wa sallam ca Madinatul Munawwara. Wa maa aaqahum, te gàllankooru leen, fuduulu lenni àddina, anil jalaa'i, ba teeleena laxas du moyu lépp. Moo xam ku fa amoon tool la, moo xam ku fa amoon jabar mu lànk ni du dem ànd ak yow la, moo xam ku fa amoon wayjur la, moo xam ku fa amoon doom la, moo xam ku fa amoon i magasin la. Yooya nga amoon pare nga pour gàddaay, ñoom pare wuñu pour dem, nga du moyu leen te gàddaay. Sidi Haj Malik ne ñooñu Yàlla na Yàlla fayal nu leen. Jazallahu qawman haajaru naxwa rabbihim wa ma aaqahum anil jalaa'i fudulu, wa ma aaqahum fudulu anil jalaa'i. Mam ni humu gaañoo ñi may way fi atun kuréel lañu goo xam ni zaaloo deñ nañu bàyyi ko Màkka jëm Madinatul Munawwar, te fama zaala deñul jógul Màkka ma hum ànd ak ñoom naxiibun ab buqat, ab tàppet, gàddaayeewul Màkka jëm Medina. Wa xumrun ngo akum ngaaka. Al xumru mooy al jaahil, koo xam ni lam yu jarribil umur, xamul lu xew, kooku la ñuy wax xumru. Nee nañu mooy ngaaka wala muy ab kon rek, koo xam ni daal moom yëgul lu bare, kooku la ñuy wax xumru. Fa ma zala mahum naxiibun wa xumrun, ngaaka àndul ak yonent bi, waaye tappet àndul ak yonent bi. Ngaaka wala tappet boo xam ni yemiilu dana jeng jëm li daaati ci noflaay. Ku bañoon a dee gàddaayoo, ndax ba ñuy gàddaay di jëm Madina, ñi dañu doon laqatu, ñii dañu doon topp guddi yi ngir rek seen bakkan xaj na ci. Ndax boobu yéefari Màkka am nañu caay-caay gu toll ne kuñ yëg ni yaa ngay gàddaay, naan yaa ngi fekk sallallahu alayhi wa Madina, sa bakkan xaj na ci. Mel num Seydina Omar moo jóg bëccëg ni yéen a ngi nii, mboolem yi gàddaay làqatu nañ ba dem, man nag bu kenn dama doon làqatu, bëccëg laa jóg dama leen a tàggu. Ku ci bëgg sa soxna ténj dab ma, ku ci bëgg say doom doon jirim dab ma, kenn dabu ko. Sirran ñoom ñëpp si waa Omar al Faruqi Ahzamihim lam yabqa maahu siwa siddiqi. Sidi Xaaj Malik ci Xilaasu Zahab ne ala inna Kisra qad anaaloohu kisratan wa xaazu bi majmuhin lahu fa yailu. Ala damani inna Kisra, nguuru Kisra ga, qad anaaloohu jotale nañ ko ñoom saxaabatul kiram, kisratan akuk damm, ñoo foqati nguuram ga, damm nguuram ga, wàccee ko. Ndax lan? Woo ko ci liimaan mu lànk, ñu dal ci kawam, tubloo waa dëkk ba, duma buur ba. Waxaazu ñu làq bi majmuin lahu, lépp loo xam ne dajale woon nañ ko mu moom ko, moom nguuru Kisra ga, mu mujj fa yailu, mu mujj ko ñàkk, mu mujj. Waxaazu ñu làq ko ñoom sahabatul kiram, waaye fa yailu moom Kisra mu mujj ko ñàkk. Imam ni wa ansaaruhu, ña nga xam ne ñoo doon ay ansaaram muy waa Madinatul Munawwara, naaloo am nanu nusratan ak ndimbal minallahi mu bàyyi ko ca bur Yàlla. Seydil Xaaji Malik ni liman shahidul badral ataau jazilu, danga naan al ataau ay may, jazilu yu lëw, liman ñel la képp koo xam ni gaaña nga xam ni sahidoo fekke woon nañu al badra xare Badar. Mbokk yi, fii la ñu teg sunu baaraam ba dellu si waat ci beneen altine incha Allah. Seydi Hadj Malick limal ñu goro yi nga xam ne yonent bi amoon na ko ci biir saxaaba yi, kan ak kan la ak nu ñu gorolante woon ak yonent bi. Seen mbokkum daara Hadj Malick Mbaye boole ngeen ci àndaloon. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.